2STV.
Bàyyi saaga, sa doom mi ngi lay seetaan.
Sa yoon new sama doom
Sa doom Salif Sakho, sa doom mi ngi lay seetaan.
Zarko ak Sa Thiès ñoom ñaar mbokk yi ñooy def jàkkaarloo.
Sa doom mi ngi lay seetaan. Amal yar booy, amal yar booy, amal yar, amal yar booy.
yoruma ci yow.
Combat la
Yow yoruma ci yow.
Ay kilifa ñoo lay seetaan di la déglu.
boo xam ne kenn mënu koo perte ci ñoom ñaar.
Yow kenn du la seetaan yow.
Ay kilifa ñoo lay seetaan di la déglu.
Yow buñ la dégloo di seetaan man maa tax
Yow boo amee di wax, boo amee di wax, Yàlla ak man la. Yow man maa tax ngay wax.
ci la.
Ndax biñ la daanee, bi la sa moromu papa daanee, nga dugg ci saako yi, maa la génnee.
Mais yaa yow yaa ma mag.
Kon toogal nga yaru. Dama ni nga toog nga yaru.
Yow noo mën a génne?
Waaye raadaw na le, waaye yow jàllal na le.
Kan nga mën a génne?
Zarko Sa Thiès.
Artel sa moromu papa moo la daan.
Aca léegi, aca léegi.
Yow waaye yow maa la
Sa moromu papa moo la daan.
Dina toog.
Yow ah man moo tax nag maa lay daanaat.
waaw. Man ma wut ci
Ah ba le 22, ba le 22, le 22, le 22 dama lay daan, munoo si dara.
Dina toog.
Booy dama lay daan.
waaw non du lijjanti loolu.
Booy ñi nga àndal dañ lay nax booy. Waaw yow dama ne la ñi nga àndal dañ lay nax.
Maag yow la, du maag ñoom.
Voilà, dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Man ak yow la.
Jàllal mu gaaw, jàllal mu gaaw, jàllal mu gaaw.
Ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen.
Yaa gën a réew.
Ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen.
Yaa gën a réew yow.
Lamine Boole exemple rek, ay moromam toog muy saaga ba ñu génnee ko si biti, ba ñu génne ko si biti.
Barke dem sax nga la taxaw di saaga.
Am leen yar booy, dama ne la am leen yar, am leen yar booy,
Sax nga la taxaw di saaga. Yaa gën a réew. Yaa amoo benn yërmande.
Eh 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 yow Zarko, Zarko, ma laaj la question.
yéen am leen yar, am leen.
Merci. Oui, merci. Faramtu Zarko Sa Thiès, déglu leen Faramtu, Faramtu la wax.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo.
Jàpp leen si waay, toog leen waay, waay toog leen waay, waay toog leen waay, bu leen yàq signature bi.
Kii maa koy yar.
Zarko Sa Faramtu ñi yow la ñuy déglu, ñëwal.
Ci la ma
Yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo.
Liggéey am na suba de.
Zarko, Zarko, àdduna ak lay seetaan, Sénégal ak lay seetaan.
Ah illa yàlla seytaane xeb dolli.
Mais Modou Mbaye,
Faramtu yow rek la ñuy déglu, Faram.
waaw, mais Zarko, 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 mën naa laa poser question nga déglu ma.
Demal. Zar ñëwal. Faramtu yow rek la ñuy déglu.
Modou Zarko, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Zarko, yaakaar naa ne combat bi am na lu muy feeñal ci sa carrière.
Waaw.
Zay zay zay.
Yow rek la ñuy
Zarko, combat bi am na lu mu feeñal ci sa carrière. Daan Sa Thiès ak procédure bi nga daan, victoire yi nga daan yëpp, dajeeg mbër moo xam ne Zarko gëj nañ ko gis mu jël ci revanche. Te Zarko, mbër mi jël ci revanche day am lu muy indaale. Zarko, gëj ngaa jël ci revanche. Ñi nga daan ñëpp da ngaa dajeeg ñoom daan leen. Sa Thiès ngi nii nga jàkkaarloo. Lan la waa Grand Yoff war a xaar ci Zarko bii jël ci revanche ci kanamu Sa Thiès bi ko daanoon?
Aja Zarko.
Waaw Fadam, sa question bi gudd na trop te rëy.
Non, gàtt na Zarko.
Mu ne waa Grand Yoff lan la ñuy xaar ci yow ci Sa Thiès mi la daanoon?
Non, non, Modou Mbaye, Modou Mbaye, Zarko daa gëj a jël revanche ci carrière am.
Ah, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, baal.
Zarko daa gëj a jël revanche. Zarko, da ngaa gëj a jël revanche. Sa Thiès da laa daanoon, nga teg la ay dynamique de victoire, ñëw di jël ci revanche ci kanamu Sa Thiès. Te Zarko bi jël ci revanche, lan lañ ko war a Grand Yoff war a xaaree ci kanamu Sa Thiès?
Waaw mais Fadam, après ma rebondir sa question bi rek, maa ngi xam nga woo waa Grand Yoff yëpp. Te Yàlla tax maa ngi woo waa Grand Yoff yëpp, ah l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, l'international, ah Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye ñu ngi koy xaar ci combat bi bu baax a baax. Ndiaye Lumière, marché Luuma, ñu ngi koy. Yow booy, yow booy, booy dama ne man munoo ma wax loo xamante ni nit dina ma ci bañ a d'accord. Nit munoo ma wax loo man nit du ma ci naw.
Dama ne lan nga fi waxul?
Parce que man dafa am wasila, man dafa am fu ma jóg, man am na wax yoo xam ne dépassé naa ko.
War nga la yow sa bàjjene bopp ko, parce que sëriñ boobu ngay noonu moo gën a baax sell pour ko topp doo tuub nga dëkk ci ñun nga naan wasi te ban wasi la
Jërëjëf.
Baba Jaxal.
amul foofu saaga amul nga xuloo nga saaga
Nga ne ñëw toog taal gaz toog kii.
sa jot newu ci.
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Booy bàyyi saaga booy, bàyyi saaga, sa doom mi ngi lay seetaan.
Sa yoon new sama doom.
Sa doom Salif Sakho, sa doom mi ngi lay seetaan.
Zarko ak Sa Thiès ñoom ñaar mbokk yi ñooy def jàkkaarloo.
Sa doom mi ngi lay seetaan. Amal yar booy, amal yar booy, amal yar, amal yar booy.
Sa jot laa wax newu ci. Sa jot newu ci. Yoruma ci yow.
Combat
Yow yoruma ci yow.
Ay kilifa ñoo lay seetaan di la déglu.
la boo xam ne kenn mënu koo perte ci ñoom ñaar.
Yow kenn du la seetaan yow.
Ay kilifa ñoo lay seetaan di la déglu.
Yow buñ la dégloo di seetaan man maa tax
Yow boo amee di wax, boo amee di wax, Yàlla ak man la.
du
Yow man maa tax ngay wax.
ci la.
Ndax biñ la daanee, bi la sa moromu papa daanee, nga dugg ci saako yi, maa la génnee.
Mais yaa ma yow yaa ma mag.
Kon toogal nga yaru. Dama ni nga toog nga yaru.
Yow noo mën a génne?
Waaye raadaw na le, waaye yow jàllal na le.
Kan nga mën a génne?
Zarko Sa Thiès.
Artel sa moromu papa moo la daan.
Aca léegi, aca léegi.
Yow waaye yow maa la
Sa moromu papa moo la daan.
Dina toog.
Yow ah man moo tax nag maa lay daanaat.
waaw. Man ma wut ci
Ah ba le 22, ba le 22, le 22, Le 22 dama lay daan, munoo si dara.
Dina toog.
Booy, dama lay daan.
Waaw, doo ci loolu.
Booy, ñi nga àndal dañ lay nax booy. Waaw, yow dama ne la ñi nga àndal dañ lay nax.
Maag yow la, du maag ñoom.
Voilà, dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Ak yow la.
Ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen.
Yaa gën a réew.
Ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen.
Yaa gën a réew yow.
Lamine Boole exemple rek, ay moromam toog muy saaga ba ñu génnee ko si biti, ba ñu génne ko si biti.
Barke jëm chaque jour nga def la saaga.
Am leen yar booy, dama ne la am leen yar, am leen yar booy, yéen am leen yar, am leen.
Chaque jour nga def la saaga. Yaa gën a réew. Yaa amoo yaa gën a réew.
Yow Zarko, Zarko, ma laaj la question. Merci. Oui, merci. Fadam Zarko Sa Thiès, déglu leen Fadam Fadam la wax.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo.
Jàpp leen si waay, toog leen waay, waay toog leen waay, waay toog leen waay, bu leen yàq signature bi.
Kii maa koy yar.
Zarko Sa Fadam ñi yow la ñuy déglu, ñëwal.
Ci la ma
Yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo. Zarko, Zarko, àdduna ak lay seetaan, Sénégal ak lay seetaan. Mais Modou Mbaye,
Fadam yow rek la ñuy déglu Fadam.
waaw, mais Zarko, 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 mën naa laa poser question nga déglu ma.
Demal. Zar ñëwal. Fadam yow rek la ñuy déglu.
Modou Zarko, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Zarko, yaakaar naa ne combat bi am na lu muy feeñal ci sa carrière.
Waaw.
Zay zay zay.
Zarko, combat bi am na lu mu feeñal ci sa carrière. Daan Sa Thiès ak procédure bi nga daan, victoire yi nga daan yëpp, dajeeg mbër moo xam ne Zarko gëj nañ ko gis mu jël ci revanche. Te Zarko, mbër bi jël ci revanche day am lu muy indaale. Zarko, gëj ngaa jël ci revanche. Ñi nga daan ñëpp da ngaa dajeeg ñoom daan leen. Sa Thiès ngi nii nga jàkkaarloon. Lan la waa Grand Yoff war a xaar ci Zarko bii jël ci revanche ci kanamu Sa Thiès bi ko daanoon?
Aja Zarko.
Waaw Fadam, sa question bi gudd na trop te rëy.
Non, gàtt na Zarko.
Mu ne waa Grand Yoff lan la ñuy xaar ci yow ci Sa Thiès mi la daanoon?
Non, non, Modou Mbaye, Modou Mbaye, Zarko daa gëj a jël revanche ci carrière am.
Ah, maa ngi jégalu.
Zarko daa gëj a jël revanche.
Maa ngi jégalu baal.
Zarko, da ngaa gëj a jël revanche. Sa Thiès da laa daanoon, nga teg la ay dynamique de victoire, ñëw di jël ci revanche ci kanamu Sa Thiès. Te Zarko bi jël ci revanche, lan lañ ko war a Grand Yoff war a xaaree ci kanamu Sa Thiès?
Waaw, mais Fadam, après mu rebondir sa question bi rek, maa ngi xam nga woo waa Grand Yoff yëpp te yàlla tax, maa ngi woo waa Grand Yoff yëpp, ah, l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, l'international, ah, Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye ñu ngi koy xaar ci combat bi bu baax a baax. Ndiaye Lumière, marché Luuma, ñu ngi koy.